Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diina ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ñu jot benn vidéo bu audio la, ay nit partagé ko, ay kàddu jëp ca yoo xam ne yii mën na bett nag ay nit ci Sénégal, waaye man bettuma. Te koo xam ni kii daan nga déglu samay waxtaan te samay wax doy la, loolaat waru la bett. Ka cay wax mi ngi wax ni dañuy jël ay nit di leen def entre guillemets chargé de mission. Chargé de mission danay am ci nguur, koo xam ni kii dañu koy jël muy doxal nguur ga, ay yónnent yoo xam ni yi ci wàllu luy doxal réew ma lay bokk. Kon ñooñu nga xam ni ñoom lañuy jël, amuñu xam-xam ba, amuñu yar ba, amuñu it nag njëriñ lu mel noonee ca réew ma. Ñooña kon ci beneen mission lañu nekk bu bokkul ak réew la mu woote. Lañ ci jublu nag mooy benn, ñuy def ay jëf yu ñaaw ak di ko wax, waaye ñu boole ca it mën firndeel ne ñii kat dañuy liggéeyal réew mi ba ñu mën leen a jox ay salaire. Ka wax dafa ne dañu ko yebal, moom woo ko yebal ko pour mu wut ay influenceur. Influenceur mooy ay xeeti nit yoo xam ne yi ne ñooy seen kàddu àgg na foo xam ne fii mën nañoo wax lu jeexital ci ay nit ba wax jooja tax leen a jëf wala tax leen a wax wala tax leen a taxawu taxawaay boo xam ne bii dana arranger ka nga xam ni mooy wax. Kon baatu influencer mooy jañtal la ci loo xam ne lii ka lay def loo moom loolu la ca jublu. Nga mën a wax masalan diw de moo influencé diw ba tasub sëyam, kon moo jañtal diw ci lu tas sëyam. Kon loolu mooy influenceur. Ñi ma ci xam nag ci influenceur yi, déglu leen, teewlu leen. Am na ci ñu Yàlla may xel mu rafet, am na ci ñu Yàlla may ab yar, am na ci ñu Yàlla may tamit xubbul watan, bëgg seenum réew. Waaye lacune ya nag bari na, ndax wàllu njàng dafa am solo ci doomu aadama. Njàng mu yàgg, njàng mu xóot, njàng mu sori ci niveau. Su dee ci jamono yii ñu toll nii, danga naan daanaka licence doyul, master sax du doy, ndax njàng mi moom la qualité bee baaxul. Ñun ba ñuy jàng entrée en sixième, boo ca tollee maanaam yaa ngi jeexal ati primaire yi, soo mësaan a bind rédaction mooy lii ñuy def ci université tey. Li may wax nag lu ma leer la moom. At yooye ci lañ daan bindal paayeeg maire yi nekk ci koñ bi ay leetar, te ku ci am leetar woo la nga liiral ko ko na ko koy bind leetar ba yónnee, noonu nga ko koy liirale. Kon booba niveau bokkut ak niveau tey bi. Xale yii nekk ci réseau yi di wax, ñu ci bare nag, avec tout le respect que je leur dois, samay doom lañ, niveau bi moom ça laisse à désirer. Waaye nag loolu c'est à l'image du pays. Niveau bu suufee boobu mooy taxit nag Nit mën laa jël yow influenceur, influencé la yow ba ngay dugg ci ay lëxoor, dem ci réseaux sociaux yi di jël ay position yoo xam ne yi saw askan sax dañu lay jéppi suur la. Kon loolu nag mooy li amoon, ma leen ko doon wax. Ca njaal beenu Ablaye Wade laa ko jëkk a gisee. Mën na am nag ci jamonoy Abdou Diouf, waaye booba temps télé yi bariwul, booba temps rajo yi bariwul, booba temps réseaux sociaux yi ñoom amuñu woon. En tout cas YouTube moom ak seegu fi woon, Facebook xëy na tuuti bariwul. Kon yaakaar naa ne jooje jamono influenceur mënutoon a dugg ci loola. Ablaye Wade bi mu ñëwee la dajanteeg nag yooyu yépp naawandoo. 2000 ci la informatique bi tàmbalee tasaaroo, téléphone tactile yi yu ci bare ca jooju jamono la commencé am, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Nit ñi commencé di dugg ci réseau yi. Booba jamono nag ordinateur sax ñu bare moom lañ daan jëfandikoo, waaye téléphone tactile yi sax defe naa booba amagul, wala bu ameet bariwul ba nit ñi mën na toog ci seen biir néeg di ko jëriñoo. Waxoon naa leen ni mu demee bërki démb dong, wax naa ko. Xëy na am nañu ko ñu seetaanul vidéo yooya, kon ci bii lañ koy fettaliwaat. Ñu jël ay nit yabal leen ci ay télévision ak i rajo, wax tas wax sa xalaat. Ñooñu ñu yebal, li lay jaaxal mooy nan la leen yombe ñoom ñu dugg ci biir wax sa xalaat bi. Ay benn nag lañu nag, benn modèle, ñépp xam nañ leen. Dugg ci rajo yi, dugg ci télévision yi, bàyyi leen góor gi mu liggéey. Am ñeneen ñoo xam ni ña ngay wax góor gi nangam nangam, te la ñuy wax wallahi weesuwul seen catu làmmiñ, weesuwul seen catu làmmiñ. Loolu mooy cellule de communication lañ ko tuddee woon foofa. Ñi gën a rëy làmmiñ te neexle ko ci réew mi. Ñeneen ñi nekk ci réseaux sociaux yi, booba jamono ay site internet yu néew la, ay nit di bind di ci yónnee ay contribution wala journal yi di ci wax. Journaux, ma ne journaux bala ñu ne dafa waxul français, di ci wax lu journaux yi wax, ñu daal di dikk daal di koy commenter. Loolu moo doon seen liggéey, ñu leen di fay xaalis. Kon xale bii bu waxee ne dañ ko laaj ay influenceur, influenceur yooyu ñu jox leen ay kii chargé de mission, wëlbatiku di leen fay ay salaire. Loolu man de wax dëgg Yàlla lu ma xamoon bu yàgga yàgg la. Xanaa kay ñaawaay gi mu am léegi, jëfin bi ni mu ñaawee ci jamono ji, loolu xanaa kay la ñuy wax, waaye yàgg na ci réew mi. Ci diirub 2-3 at yii, xabtal gi ñu xabtal nit ñi ci kaw Ousmane Sonko ak ñoñam, kàddu gu ñaaw gu ne ñu yëkkati ko teg seen kaw, di leen sosal ay wax, di leen dugal ci ay coow, loolu moom melutoon noonu. Wax ji nag coow li bari na bari na. Li tax may wax mooy mel na mi ngi jaar yoonu jeex, ndax ñooña nekkoon ca loola ñoom am xëy lañu amatul, ndax loola ñu doon wax naan am na, wax naa leen ko bërki démb, ñoom ñoo ne woon réew mi neex na, kon waruñu ne Jomaay créer emploi ndax ne réew mi neex na, waruñu ne Jomaay wàññil njëg yi ndax ñoom neewoon nañu njëg yi baax na, waruñu ne Jomaay defal dara ndax ñoom ñoo ne woon Macky Sall daal defal na réew mi neex na, mi ngi gundaandaat. Kon ñoom amuñu argument ci wet googu, ñeme ñoo joxoñ baaraam foofu. Kon fan la ñuy jaar? Ci tuumaale, xaste, saaga, wax lu ñaaw. Kooku nag ku ko def Rëbës a ngi lay xaar wala camp pénal, amul xaaral ma dem dellu si. Kon côté boobu réglé na. Ban lañuy xaar pour mu réglé wuy tamit mooy loolu. Ñii nga xam ne ñoom ñoo yor nguur gi ren tey jii, nañu fexe ba loolu buñ ci am benn benn dong laa wax, benn rek, benn. Bés bu ñu gisee koo xam ni kii day nekk ci internet di saaga nit ñi ndax Sonko, di saaga nit ñi ndax Ousmane ak Këfin ak Jomaay, wala muy saaga ndax Pastef, dañuy xam ni kon loolee Jeex ci Macky Sall moo fi dellu siwaat. Loolu moom il faut que ñu taxaw ci temm ba kenn bañ a nekk ci réseau yi di saaga nit ñi, di xas nit ñi, di tànc nit ñi, di xas waa opposition, di leen yàq ay kàddu. Loolu it nag kenn du ko nangu, kenn du ko fi seetaan, du am. Su amee rek ñu xam ne buum dellu na ca boy boy ba, te su boobaa ay wi du doon ayu kenn nit wala ñaari nit. Kon loolu lañ leen di soññ bu baax, ngeen góorgóorlu ci. Ku nar a liggéey doo faale critique, ndax loolu mook àddina ñoo ànd ba àddina sosoo ba léegi. Ku fi mës di nekk di liggéey, nit a ngi lay critiquer. Su dee da ngay liggéey dëgg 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 dëgg, doo faale critique, doo kon wut kenn ku lay tontul. Yow kay del tontoo ay jëf, del tontoo ay jëf. Bu ñu àggee ca cëppaandaw la, ay la yëwan képp ngay dégg, ay la yëwan nag mi ngi def li mu mën. Kon loolu lañ leen di xaar, ngeen góorgóorlu ci seen kéemtalaay kàttan, fexe ba liggéey bi ngeen nekk ci, surtout nag ñaari ndey mbilli, président de la République ak premier ministre am ak seeni jëwriñ. Plateau télévision yi buñ fa dem, am nañu lu leen doy sëkk ak barke. Am na yeneen militant yu mën a toog ci plateau yi défendre seen programme. Am na ñu leen mën a tontul ci yeneen yu ñu war a tontu. Waxatuma la ak askan wi nga xam ne ndeysaan duñu sax ay politiciens, am na ci ñoo xam ni dañuy jóg spontanément di leen défendre ci loo xam ne lii lu jar a défendre la. Kon liggéey lañ leen sant, jub ak jubal lañ leen sant, mooy tax jubbanti gi ngeen bëgg mën a nekk. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.